Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyu bokki réew mi yëpp ak bokki àdduna si yëpp, bokki jullit yëpp, di sant Yàlla bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd bii nga xam ne moom la ñu génn léegi jëm ci weneen weeru tedd ak bis bu tedd. Ñu di ci ndokkeel ñëpp, di ci ñaanal ñëpp suñ boroom nangul nu suñuy koor, nangul nu suñuy jaamu yi nga xam ne moom lañ ci def yëpp. Gannaaw loolu nag ñuy sant Yàlla itam ci weer wi ñu génn, nga xam ne mooy weeru koor, di weeru tedd, di weeru alquran, di weeru laylatul qadr, di weer woo xamante ne weeru yërmaane la, di weeru njëggal, di weeru gore ci safara itam. Ñuy ñaan Yàlla suñ boroom noonu mu ko ñaanee, suñ boroom may nu tawfeex yi, nangul nu lépp loo xam ne def nañ ko ci. Gannaaw loolu noo ngi siyaar bokk yëpp, di siyaar nag, di jagleel ab siyaar daayira bii nga xam ne mooy taxaw di wattu jumaa ji, ñu di ko wax daayira Muxaddamatul Xidma. Di leen sant ci tuddu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di leen ci gërëm bu baax itam. La nga xam ne loolu la baaxoo wax ak yéen, ma di ko fekke saa su nekk, mooy bu fi ñëwee wala bu ngeen fa demee, mooy liggéey bi benn liggéey gënu ko rëy ci man. Ba ma leen wax ne it ba ma amee la ma bëgg ci yéen yàgg na lool, di leen ci gërëm, di leen ci jaajëfal. Muy liggéey boo xam ne làmb na lu bare bare bare, ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa dafa moom suñ boroom da ko jagale àdduna sépp. Moo tax bi nga xamee ne xel dem na ba toll ci xalaat luy taxaw jumaa ji, ndax am na jamono xam ngeen ne amutoon, waaye bi xel màggee ba toll ci war koo xalaat rek ci la judd. Loolu mbirum Sëriñ Tuubaa la. Waaye bi mu juddoo itam mi ngi taxaw taxawaay bi gën a rafet, taxawaay bi gën a mat, taxawaay bi gën a jot. Bokk na rek ci ay taxawaay muy lii ñu def, lii fi ñu toog nii, di li nga xam ne moom lañu fi fekke, di seenu te weer wi, waaye woo ay nit, kilifa ak ñëpp ñu ngi seen biir, kenn ku nekk def ko sa mbirum bopp, ñu ñëw ngeen teral nit ñi, berneel leen ci waxtu dog, te xam ne diiru weer wi yéen a ngi koy defal mbooloo mu bare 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 bare. Loolu di la am solo loo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma loolu bokk na ci ab liggéeyam. Bokk na ci ab liggéeyam itam muy jàngale xam-xam. Bis bu set ci weeru koor bi daañu wut boroom xam-xam boo xam ne ñëpp duñ kenn nattab loolu xam-xamam, mu toog, mbooloo mi toog ànd ak moom, mu jàngal leen lenn ci ponk lislaam. Loolu itam di lu am solo loo xam ne bu ñàkkoon dana doon ak manqué manqué, waaye Yàlla dogal na mu am. Bokk na ci ñoom itam di nit ñi ñu leen di orienté ci waxtu ajjuma ak waxtu julli. Bokk na ci seen liggéey ñuy setal biir jumaa ji ak li nga xam ne moo war jumaa ji. Daayira Muxaddamatul Xidma daayira la boo xam ne defe naa ne mëntoon ñàkk, bu toogoon ba léegi te amul, yaakaar naa bu dee jaay dis na ko jënd. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi leen sant ci turu Cheikh Mamadou Mountakha. Bis bii nga xam ne da ngeen ko def itam jagleel ko Cheikh Mahamadou Bachir mii, loolu noonu dañ ci am mbégte. Am nañ ci mbégte ñaari yoon. Am nañ ci mbégte ngir taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw, te ngeen jagleel ko ko. Nga xam ne waxtu wu ne da ngeen a seetlu jëfam ju rafet ba ngeen tax ngeen jagleel ko ko. Waaye moom itam mu am taxawaay jëf ci jëf ju toll na jëm ciy jëf, ngeen ràññee ko ci ba tax ci pëstéefam ak yéeneem ak jëfam ba tax ngeen def doon ko ci lu doon. Waaye nag nu am ci suñu yëfi bopp, Cheikh Mahamadou Bachir la tudd. Loolu sañu nu ko, mel na ne sañu nu koo wax sax, waaye nag danañ ko wax ndax Sëñ Tuubaa mooy def ay xususiyaatam. Mbir mu nekk lu mu la ca jagleel rek da nga koy nangu. Moom nag suñu jagleel la. Kon noo ngi sant bu baax, di sant ñëpp, di ñaan ñëpp, di ñaan Yàlla ni ma ko waxee léegi, Yàlla nangul nu koor gi. Koor gi ñu jëm itam ni ko suñu Borom santaane ñu defe ko noonu. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi. Di ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam ñëpp, suñu Borom sàmm leen, aar leen, sàmm ndongo yi, aar leen, sàmmal leen yéen itam waa Muxaddamatul Xidma seen liggéey ba fu ngeen ko bëgg a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa. Ngeen xam ne daal am ngeen ngërëmal Sëñ Mountakha, sant na leen, gërëm na leen, am na mbégte ci yéen bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.